Jërë ngeen jëf. 3 tonnes yi cocaïne yi marinub Sénégal jàppoon, L'Observateur moom la xëy ngànk ci xëtamu njëkk. Enquête ba ñu cay def ak fan la toll ak la mu feeñalagum, journal bi mi ngi ñu koy wax. Ubbil yéenekaay bi. 10 nit ya ñu fekkoon ca boto ba jàppale leen ñooy ñan? L'Observateur mi ngi ñu jox seeni identité ñoom ñëpp, ba tegal ñu ci ne déféré nañu leen démb. Ba ñu leen di jàpp, fekk nañu ci ñoom 10 téléphone portable ak juróom-ñett, amoon na ca ñeenti téléphone satellitaire, benn GPS, ñaari ordinateur portable akub xaalis. Am na ci koo xam ne bàyyam président la ci réew bu nekk ci sous-région bi. L'Observateur nee nañu kii jiite opération ba tudd na ko ca dil ba kalaate woon ci agence Crédit Mutuel du Sénégal bu Médina. Source A nee nañu bu weesoo ñaar ñi ci jotoon a jàpp, mu di chef d'agence ba ak femme des affaires bi ñu ne moom la ñu lebaloon 540 millions yi, am na keneen kuñ ca jàppaat, muy troisième arrestation. Benn way la bu ñu naan El Hadji Amadou Guissé di bijoutier. Ay faux billets yu toll ci 2 milliards, Libération nee nañu moom la ñu jàppati ca Kër Massar. Brigade de recherche moo ko jàpp. Ñu ngi ko jàppee ci benn l'homme des affaires gambien bu tudd Mor Touré, mu àndoon ci ak benn doomu Sénégal bu ñu naan Babacar Ciss. Journal Libération mi ngi jox xibaar bi, mi ngi ci dolli di ñu wax ne diggante avril ba décembre 2023, gendarme yu brigade recherche teg nañu loxo ay faux billets yu toll ci 5 milliards 600 millions. Journal Tribune di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu wax moom it ne 2 milliards yu faux billets yooyu gendarme yu brigade recherche bu Kër Massar teg loxo, ñoo ngi ko jàppee ci benn businessman ak benn technicien en génie civil. Ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ñu garde à vue, war leen a déféré, war leen a àtte ci coowal faux billets loolee toll ci 2 milliards. 1250 milliards moom la Ousmane Sonko doon laaj état bu Sénégal ci recours bi mu yóbbuloon waa cour de justice bu CEDEAO. Journal Les Échos moo ñu jox xibaar bi ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk journal Point Actu, premier ministre Amadou Ba keroog la woon ci Géejawaay ba mu doon daloo, maanaam inauguré la maison des associations ak la maison de la femme bi ñu tuddee Mantoulaye Guène ci Géejawaay. Mu di ñaari infrastructure yooyu 668 millions la ñu ko defare. Journal Tribune nañu waa Promovilles ñoo ko def loolee ginnaaw 8 kilomètres yi yoon ya ñu tabax foofee ca Géejawaay. Hommage di njukkeel li président Macky Sall defal démb président Abdoulaye Wade, moom la journal Témoin ñu xëye tey cim ndaje mu dajale woon langu libéraux yi ci Afrique, ca Europe ak ca Caraïbes ca la woon. Le Quotidien nañu libéraux yi ñoo ngi gént Wade ba léegi, ne xalaat ak yéene bi mu amoon moom borom soppi di Abdoulaye Wade, mu di fexe ba pouvoir bi bañ a jóge ci loxoy libéraux yi. Ñoom libéraux yi dellu si waat nañu ci seen ndajem démb mi ñu doon def ci Ndakaaru. Sud Quotidien nañu ndajem sommet des dirigeants libéraux d'Afrique et d'Europe la tudd. Président Macky Sall moo ko doon ubbi. Fa la sàkkoo ci kilifa yi ci Afrique ñu xeex lu ñu man populisme, xeex radicalisme, xeexit extrémisme violent. Waxam joojee mu fa wax, ni ko journal Sud Quotidien tudde, mooy l'appel de Macky. Ci jamono joojee moom Macky Sall, Vox Populi nee nañu huiliers yi ci réew mi ñoo ngi koy woo ne kilo gerte bi ñu jàpp ci 280 francs la ñu gis na arrangé wu leen, ba tax ñu tàmbalee sàkk yeneen i pexe ci exportateur étranger yi. Mbir a ngi mu étrange ci journal Les Échos. Directeur hôpital Roi Baudouin bi yenn liggéeykat yi di tuumaal ne dafay jaay doole, wax na lu garaaw ci yéenekaay bi. Ubbil journal bi. Cheikh Mbaye Seck, directeur général bu hôpital Roi Baudouin, nee na ci l'hôpital ba am na fa ñoo xam ne 9 heures la ñuy xëy si, wàcc 13 heures. Nee na gis nañu ci l'hôpital ba ab médecin boo xam ne talaata ak alxames rek lay liggéey si. Cheikh Mbaye Seck ne ci l'hôpital ba gis nañu fa benn xale boo xam ne dañu ne woon dafa faatu, ba jël ko yóbbu ca morgue ba. 6 waxtu ginnaaw bi, maanaam 6 heures après, ca la ñu dem ca morgue ba fekk xale bay dund.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.